RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Man wax la ni la lu ne taxawaay lay laaj. Moo tax ngay gis nag ci biir mu coordonné yooyu yëpp pour jàppale borom sas yi, mu di leen wax ni man sax tooguma, bu ngeen ma soxlaa ci biir sas bi maa nga primature. Ngeen déglu baat bi, maa nga primature mooy al kursi. Kursi yi mooy primature, te wasia kursiyuhu samawati wal ard. Ba demee ca département ba rek xam ni bokkul ak yi fii, mais boobu neexul mooy wala yauduhu xifduhuma. Gêné wu ko benn yoon pour mu gérer loolu. Waaye bi neex mooy ñaari baat yi mu tëre, wa huwa al aliyu, ku bari noblesse la, al azimu, ku bari grandeur la. Jeex na. Am na ku ko bëgg a gérer du question ay moyens kese. Il faut d'abord war nga am tuuti ci noblesse, am tuuti ci grandeur pour mën a conditionner nit ñi d'abord, même bu ñu amul dara am lu leen téye. Waaye li war a conditionner nag bu fa newul, même boo amee moyen léeg-léeg dina am lu dul marché. Tax nag mu wàccaat ci cadre mulk nag, ba mu demee ba la ko ci intéressé gisu ko, mu dellu si waat ci cadre yonent bi nag, ñu indiwaat alxalifa. Parce que ñetti classe la. Première classe xilaafa moo ko yor. Deuxième classe mën a classe business bi, imara moo ko yor. Troisième classe te mooy classe économique wala classe touristique bi, al mulk moo ko yor. Ñetti classe yi rek la. Li ma leen wax ci wàllu noblesse ak grandeur, looloo taxoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu daan bëgg ba la ñuy nommer nit xalifa mu wutal boppam tur wu doy ñépp ba noppi. Xoon na ñu tudd bokk yi ñu tudd ñu ñëwal fi kilifa gi, waaye teewaayam tabarkalla faf na yokk yëf yi leneen. Kon nag ñu ngi koy nuyu ci turu njaboot gi fi teew yépp, te di ko masawu coono, te di ko yëgal ni njaboot gi bég nañu lool. Waaw, ndax tant bii nag moom moo ko moom. Seyid Cheikh Ahmed Tijani moo waxoon ni moom mooy seen baay. Waaw, kon nag baay bu ñëwee ci tantu ay doomam lu ko neex mu def. Waaw, tabarkalla dafa mel ni duñ leen wax luñ leen waxul woon. Te itam toujours ci famille boo gis dafay am lu ñu tuddee complicité, te wax naa ko ci prison bi. Waaw, fa tabarakallahu complicité boobu dafay feeñ ci yu bare. Mu mel ni Yàlla moo ñu teel boole mag moom, donte mooy sama waajur, ma nekk confident depuis ca daara ja. Fa tabarakallahu moom laa leen wax ni bu ñu neexee sax comme genre copain lañ koy jàppe, te du tax mukk nag orma bi wàññeeku, ndax moom it Ki mu ñu jàppe xam nañu ko. Kon nag tabarkalla, bis bu mel nii bu amee, wa dëgg Yàlla mu ñëw, maanaam dañ ko tuddee surprise, waaye maanaam neexaay gi la. Waaw, tabarkalla, mu neex ci njaboot gi teewaay bi, ndax dafa signifier lu bare. Wa tabarakallahu, te it dañu la ko yéene, yéene nañu la góor gu tedd gi nga nekkal, waaye yéene nañu la it cër bi mu la jox ci njaboot gi. Moo tax kon nag bu bëccëg bi amee nga ñëw, mënoon nañu ñaan rek nit ñi dem, ndax tabarkalla rafet na ba noppi. Kon nag ñu ñaanal ko. Xam naa tudd na tànk yeeg yépp, waaye Yàlla moom kenn ku ne am na fu mu mën jaar ak yow ba saafara. Waaye nag Yàlla Yàlla saafara yépp, te Yàlla yokkal ko leeru kilifaam, te Yàlla defal ko tawfiq, te Yàlla mottali ñu ci biir collaboration bi. Wa tabarakallahu, ndax ñoom surtout moom dinañuy faral di waxtaan lu bare, waxtaan yu sore yu am solo. Léeg-léeg ma ñëw ñu tëju, soxna si dana pare sax añ, wala léeg-léeg mu fekk muy reer, dana pare lu mat 2 heures ou 3 heures de temps, fekk ñu tëju di wax rek. Waaw, wa tabarakallahu, mu teel a xam suma pas-pas ci góor gi, moo tax mu attaché wu ci man. Waaye ma it ma teel a xam moom itam li ko góor gi jaral, moo tax ma may ko ci sama bopp li ma ko may. Ba tax na tubarkalla nag, loolu mooy tax bu ñëwee ci bëccëg yu mel nii, bu ma leen ko waxul, yéen kenn ku ci ne sa xol am na lu mu dundaat. Waaye nag moom it Yàlla na ko Yàlla dolli kattan, te Yàlla bàyyi ko ak kilifa gi, bàyyi ñu ak kilifa gi, Yàlla mottalil ko tarbiyaam, mottalil ñu sunu bos, ba ñu àndandoo rek ak moom. Waaw, foofa muy wax ñu naan ko alxalifa, moom it bu fay dem rek ñu topp ci gannaawam di gurgural di dem. Waaw, tabarkalla, dafa mel ni benn mag junjoon na ko, benn mag waxoon na leen ni seen njaxate bi na ngeen ko fonk. Ah, waxoon na leen ni ñi ngeen am ñëpp danañu fa teew, waxoon nañu leen ni borom bàmmeel yi danañ fa teew. Je pense bien que nag lu ne ramz lay am, te lii mooy ramz bi. Bi ci des mooy li mu fi wax yëpp dafa confirmer li Serigne Ndiaye wubbee. Tax na kon nag Serigne Cheikh nee na lu amul seede baaxul. Kon nag moom bi ñëwam bi ca kaw la jóge, jaar ca kamu jaar. Kon nag ñu ngi ko sant di ko ñaanal Yàlla, tabaarakallahu, muy Lalla muy keneen, ñëpp njabootam lañu, moo leen moom. Wa tabaarakallahu, kon nag Lalla bay boo nga pare rek may duggi, ah, ñu defar bañee yu baax a baax, ñu indil ko incha Allah. Tabaarkalla, kon nag sëriñ bi nga ñaanal njaboot yi, tabaarkalla, bismillah. Ah, sa jigéenu bopp mu ngi fi, soxna mu xayri bu Mama Abdou Aziz mu ngi fi. Waaw, ok, waaw, ok. Sa doomu bopp Fatima Si mu ngi fi. Waaw, ok. Mansour Sara ngi xaw a kii rek. Waaw, ndeysaan. Ok, bismillah. Ok, waaw. Waaw. Ah, kooku nag Malick yaa koy fii. Nee na ndax tusngel bi bu tiitaru la wala bu sunna? Ndeysaan, dafay tooñ de sant. Barkalla, bismillah. Ok, incha Allah, bismillah. Ok, bismillah. Ndeysaan, ndeysaan, tabarkalla, tabarkalla. Wallaay ndeysaan, yëpp rafet na. Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, maanaam tudd nañu leen ni kursi yu mooy primature.
Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Département ba rëy na, waaye nag la yauduhu xifduhuma, maanaam gêné wu ko pour mu gérer ko. Li tax mu mën ko gérer mooy ñaari qualité yi mu def ci boppam, mooy al ali ak al azim. Ku bari noblesse la, ku bari grandeur la. Moo tax am na doxal yu nga xam ni ku ko bëgg a doxal, fokk ñaar yooyu mu war a nekk ci yow, noblesse ak grandeur. Bu dee arsh, maanaam fii ci wàllu àdduna, boo déggee ñu naan arsh, ñu naan mooy trône. Boo demee ci buur bu ne, ñu naan fii mooy arsham, mooy trône am. Yàlla amul trône. Al arsh ci wàllu Yàlla mooy building administratif am. Jeex na, waaw, jeex na. Loolay tax thumma stawa ala al arsh. Waaw, thumma stawa ala al arsh, ya'lamu ma yaliju fi l ard wa ma yaxruju minha wa ma yanzilu min alsama wa ma yaxruju fiha. Jeex na. Yàlla nee na bu ma fa nekkee ci biir li may gérer, di ko administrer, lépp lu xew ci suuf, moo xam luy dugg si la wala muy génn, wala lépp luy wàcc ci asamaan wala mu wër yéeg, amul benn détail bu may échappé. Sama administration dana ko contrôler. Kon arsh Yàlla defu ko pour tiitaru, pour liggéey moo tax Yàlla def ko. Loolay tax nag ci biir qualité yooyu ñu wax leen ni leen bi ñu demee ba Yàlla gisaat condition yu mu ko wóor ni xilaafa mën na dellu si, parce que boobu mulk mu ngi bëgg a tukkal àdduna. Looloo tax gannaaw yonent bi nanguwul woon yonent bi déclaré boppam comme malik, donte tâche baa ngi fi. Lan moo tax? C'est important, c'est intéressant. Lan moo tax yonent bi jëlul titre malik? Mu ni damay sagal sama nawle. Coton passé wu ko. Lu tax jëluloo titre malik? Parce que ñoom Yuusuf ak ñëpp jaar nañ ci. Mu ni damay sagal sama nawle. Ñu ni ko ci lan? Mu ni Suleymaan sama nawle yonent la, te moo waxoon ni rabbi gfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min baadi innaka antal wahhab. Moo ñaanoon Yàlla, Yàlla may ko ci nguur lu mu masul may kenn, te xam naa kersa Yàlla ak man, bu ma ko laajoon nguur mu defal ma lu mu defalul kenn, te bëgguma yàq ñaanu Suleymaan, moo tax ma bloqué boobu. Ci nawle. Moo tax nag bi mu fi jógee ñu delloo si xilaafa. Waaye benn tour la def, ñu arrêté waat ko. Xilaafa ci Seydina Abu Bakr ca la yem. Seydina Umar moo ko réformé, def ko imaara, ndax bañ ñu jaxase. Mais li ëpp doole nekkul ci baatu xalifa bi, mooy ñoom ñi ñoo tudde alxulafaul arbaa, dañ leen di wax alxulafa ar-rashidun. Lu tax mooy kenn ku ci nekk laata ngay nekk xalifa, wutal nga sa bopp tur bu ëpp doole xalifa. Waaw, Seydina Abu Bakar laata muy nekk xalifa fexe na ba nekk as-Siddiq, Abu Bakrin as-Siddiq. Tur bi lu tax mu tudd ko? Façon bu ne nit ñi waxe nañ ko ko, mais tur bi Seydina Jibril moo ko ko tudde. Ñu ngi ko ko tudde keroog bi yonent bi rañaane, ndax bi muy war a tàggoog yonent bi te yonent bi di xaw Mel ni ku jaaxle. Jibril def ko laaj ni ko danga xaw nuru ku jaaxle. Mu ni ko waa suuf rek lay xalaat, bu ma leen nee ñëw naa fii duñu ma gëm. Mu ni ko ba mu des Abu Bakar, xaw ma ku la dul dëggal de, waaye moom dina la dëggal, li annahu huwa siddiq. Looloo tax bi gën a ëpp doole ci biir témoignage yu Jibril boobu mooy keroog bi muy jaayante ak yonent bi moom Abu Bakar pour dugg ci l'islam bi te nekk ci wetam. Bi mu ñëwee ba yonent bi wax ko li sunu boroom wax, jàngal ko aayaat yi, bi mu ko joxee loxo ndeyjoor pour jaayante, waxu ko ashhadu annaka rasulullahi, waxu ko loolu, ñëwul ni ko damay maa ngi seede tey ni yaay yonent Yàlla bi, waxu ko loolu, daf ni
RTV Dakar. Yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.